Jàpp ni jour boobu noonu ba site bi amee, bu ñu ma joxoon sama victoire, coow du fa am. Mais nag nit moom nit rek la mën a doon. Arbitre bi arbitré na, juum na. Nangul naa ko it, li ma sant defaat naa ko. Dem naa bëri jiwaat perte. Moo du dama dem toog après dama def la ma war rek, parce que tamit dama amee kilifa. Xam nga tey am na yoo xamante ni moom bu la ko Sénégalais yi attee aussi, franchement parler, pour man jarul nga ci bëri wax.
Après coow li topp si combat bi ba combat bi jeexee ba tey, wax ji bëri na ci seen, maanaam seen côté ak beneen côté bi. Wax yi nga ciy dégg, am na yoo ci rafetlu ak yoo ci rafetluwul wala?
De toute façon daal, man ak sama adversaire daje nañ ci biir.
Ak Reug.
Waaw, baalante nañu àq.
Ndeysaan.
Franchement parler, lépp loo xamante ni wax naa ko aussi tamit, nee naa ko baal ma àq. Moom tamit baalu na ma àq ci lépp loo xamante ni wax na ma ko wala mu def ma ko. Pour man làmb làmb la, mais bu jeexee rek ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Parce que su ma seetaanee démb yaay Reug Reug ba mu waxee rek.
Ndeysaan.
Pour man su ma jàppanoon Reug Reug dara sax war naa ko bàyyi. Franchement parler. Waaw, parce que gis nga yu mel noonu mooy tax tey lépp looy def rek mën nga ko def par discipline. Mooy tax tension lu am. Waaw, parce que tamit yaay yaay la, yaay day defar. Te yaay ju ne xam ne ni boot nga doom, jur nga doom, daj nga ci lu ne. Wax jooju mu wax nag moom ma touché ba bëgguma waxaat dara lu ñaaw ci Reug Reug wala waxat wax sa doomu jàmbur.
Wax wa yaayu Reug Reug.
Bi quatre appui bi amee da nga waroon ñibbi.
Su ma ko defee, loi mun na dal sama kaw.
Boo ñibbi woon.
Su ma ñibbi woon, ku ne xam ne loolu moom.
Sàq lay
Sa waaw, loolu lañ ko tuddee. Te it bu leen te léegi mun nañ boo ñibbi woon it war nañoo xool ni ñoom ñii fi teg ki ñu fi teg dafa juum. Pourquoi loolu war fee war?
Mais saa lu tax mbër su defee erreur ñu sanctionné ko, ñëpp dégg ko. Arbitre bu defee erreur bu ñu koy sanctionné kenn du ko yëg, lu tax loolu?
Waaw, loolu nag CNG bi ñoom ñoo ci war a yaatal loolu. Mais pour man, ci lim ma wax, nee na ma daal fii nii promoteur bi sax bu defee erreur day ñëw fii. Fii nga toog nii, manager bu defee erreur dañ ko fi Convoqué.
lay toog.
Fii nga toog nii aussi tamit, ba ci arbitre yi bu ñu defee erreur da la ñuy taaj. Mais xëy na condition arbitre yi moom lu ci ëpp dafay laaj sutura. Wala da nga ne jékki-jékki rek gis ñu bind ko wala ñu lancé ko ci kii bi par rapport ak suñu kaañu.
Coow li am ci biir géew ba ñu gis nen bi Balla Gaye yoroon mu toj lépp di coow tey, ndax mën nga ñëw dikkaatal coow li fan la jógee ak lan moo koy indi woon?
Non, du dara. Xam nga Fadel, làmb dafa baaxu coow, xam nga, ak yenn jotaay yi. Mais pour man du dara, ndax ba mu ko defee moom da ngi ree jàpp ñu am rek, mais lañ fa soxla woon rek am nañ ko, mooy l'essentiel bi.
Mais mu ngi doon ree, mais yow da ngaa dem gëddi waa ji, da nga ko toppi fa, da ko fa toppi fa.
Dama ko dàq bàyyi.
Da nga ko dàqi, waaw.
Waaw.
Non, est-ce que du Reug Reug moo la arrêté?
Déedéet, du cadre loolu la, wallaay lazim demoon sa dafa bëggoon mu dégagé wu ci géew bi. Te aussi tamit seetaanu ma ko, mais dama dégg moom it ñu ne dafa am lu benn baat bu wax ci man, te seetaanu ma ko nag. Mais su ma ko jàppoon wala ma def ko dara aussi tamit, loolu mu wax noonu bu ko waxoon tey jii damay rus pour wax ak moom ci loolu. Mais daal ñu ngi jéggalante, baalante na ñàq lépp lu fa am. Parce que tamit bu leen fàtte làmb ji moo tolloon foofu. Saison bi yëpp combat yi mag yi grand contre petit la woon.
Waaw.
Mais ñun rek ñoo fi bëri combat de Waaw.
Petit petit. Léegi Salif, waaw Lamine.
Dafa am beneen affaire boo xamante ni am na ci Babacar. Mu andi coow muy ay nit yoo xamante ne tey dañu jël seen responsabilité. Ni Reug Reug def na quatre appuis. Ñu dégg ci lu nekk.
Waaw.
Est-ce que tey lu mel nii su la dalee wala mu dal sa pros, di ngeen am honnêteté ba ñooñu bu ñu taxawee tey ni Sa Thiès kat def na quatre Wala ku mu mënti doon, di ngeen am honnêteté wu wax ak seen staff ak ñi leen jege ba ay xas ak ay classe yu jógee ci yéen dem ci ñu mel noonu?
Jar naa sóor Keroog Lamine Golo du wax kenn dara.
Waaw, mooy li ñuy wax rek, da ngay gis ay temps si day am yéen ñi yor internet bi am ci ñoo xam ne ku mel ne Lamine rek, mooy li may wax rek. Gis ni kii def na quatre appuis, ñun ah wóorut de, te moonte xam na ni kii def na quatre appuis du ko wax. C'est-à-dire que il faut ñu tàmmal suñu bopp dara, mooy li fi nekk ñuy wax dëgg. Bu dara amee ñu wax, ñëpp taxaw ñu ne lii moo fi am. Buñ ko tàmmee noppalu de, mais nag buñ ko tàmmulee mooy li ñuy wax rek, dañuy toog ba ci yàgg bëgg mu dañ mu tañu, wala balaa dañ nga dégg ci coow. Loolu dong moo fi nekk. Parce que nag bu njëkk ba loolu rek moo fi am, da ngay xam ne kii def na kii. def na Quatre appuis, mais si di dañ koy maslaa parce que bëgguñu ko leen mere, bëgguñu def loolu.
Daanu na quoi. Mais ñun kere plateau bi ñu toogoon kere, ñun Lamine, Fadam, Tafa gi ak man mi. ñun bi ñu gisaatee dañu assumé ne 4 appuis am na.
Waaw, léegi Da ngeen ko assumé, après da ngay dégg kenn ku ci nekk wala boo bu déggee ñett te bu dee ku faral géej waa géej waay la danaa la waa loolu de am na, bu dee ku faral waa kaawu caare yi dañ naan amul. Mais buñ ko tàmmee moom laa wax, bu chaque fois buñ ko tàmmee tey ci làmb, bien bon man mu dal ma ñu wax ma ko.
Ëllëg waaw. Bu la dalee yow ampère ëllëg comme loolu la Lamine laaj.
Gis nga ëllëg nii Man di sama morom mooy mu laa wax nii.
Waaw.
Boo ko nangu boo ko nanguwul far force dafa am.
Mais nag li Yàlla deful moo jaaxal doomu aadama yi, mais li Yàlla def moom dëgg Yàlla sonul kenn. Li fi am nañ ko wax, boo ëllëgee nañ ne ah, presse bii de lépp lu ñuy defati nañ xam nañ ko, ndax bu amee dinañ ko wax ni am na, tu boobaa kenn du leen ci ŋàññ. Waaw, maanaam mooy ñàkk koo tàmm suñu biir moo tax xëy na boog xëy na dafa gën a fës ci combat bi.
Mais ça, est-ce que nekkul ci responsabilité CNG bi wala sax arbitre yi, su lu mel noonu amee, ñoom ñu pause, ñëw xool télé bi, delluwaat en fait? Mu nekk lu gën a
Man damaa gëm ni sax man CNG war naa am ay caméra boppam spécial. Waaw, ma mooy VAR ba tey, mais VAR rek mënut a doy. Keroog li fi am. Avant sama adversaire di dem, ñëpp ñi nga wane site bi, mais pourquoi mënuñoo honnête, ñu taxawal ne Salif kaay ma daloon man tey laa wax, waaye la xam na ni fier naa pour delloo ko lim moom, parce que loolu mooy yokki làmb. Xam nga ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Tey moom laa wax chaque fois, CNG moom en personnel war naa am ay caméra am ba ci surface yi, war nañ fa monter ay caméra ci suuf. Am leneen lu ñu fa am ay drone ak lépp. Mais pourquoi bu sit amee mu jaaxal leen? Pause, bu ñu demee xool li leen doy, ñu woo mbër bi, woo ménagère bi, woo coach bi, ñett ñooñu dong. Su boobaa ñu dugg, ñu ne ah sëñ bi saa lii moo tax Reug Reug daan Babacar, mu neex mu naqari, gis naa sama dellu. Mais bu ñu duggee comme écran am na fi nag, suñu papa yi toog jël kii ne ah affaire yi génn nañ, taxaw nañu, site bi la leen woon nii, ngeen fair play. Mais am na yoo xam ne sax dafa day rey maanaam tension.
Salif, balante nga ak Est-ce que pare nga pour balante ak sa nijaay?
Reug Reug, waaw. Xaadim Njaay, waaw.
Waaw, ci condition suñu papa la. Suñu papa la.
Xaadim Njaay.
Waaw, suñu papa la. Maa ngi koy jégalu baax a baax a baax. Tey lay njëkk, tey lay mujj.
Ndeysaan.
Ma taxawaay di wax ci moom dara. Dafa fekk ni rek bëgguma jaar ci turam, wala boog bëgguma moom muy wax ci turam di ci teg loo xamante ni as jullit du ko tegoo.
Xaadim Jaare yi de.
Man foofu rek laa leen défendre ak moom. Xaadim suñu mag la, bu ma mënee jur mun na maa jur suma juumul. Man ñoom Issa Pouye, ku ma ci romb damay nuyonte ak yow. Ousmane Diop dama ko yeb. Baye Mandione am na yoo xam ne sax barke alxuraan kay damay am kersa di ko xool. Kon dama yaakaar ne mbari caaro yi géej yëpp, ay ñoom Tidiane Faye ak ay nëkkuréel, ku ma ci gis jàmm lay sekk ak yow. Mais nag nay rafetal ngir ëllëg bu làmb tollee yenn degré yi, nay rafetal ngir ëllëg bu làmb jeexee, parce que nag maa ngi koy jégalu baax a baax a baax ci lépp loo xamante ne wax naa ko.
Yow moom ak Liiru Jaan pare ngeen pour bokk añ?
Waaw, Liiru Jaan.
Non, liiru moo ko invité.
Liiru ko invité.
Waaw, liiru moo ko invité, ñu daja fa.
Ah.
Waaw, mais Non, liiru amul problème.
liiru moom mën na ko invité.
Yow liiru moom ku ne xam na ni.
Xaadim it xam naa du am problème bu keroog day ñëw. Xaadim day ñëw de.
Mais Lamine mooy seytaane bi, mooy dem ci Xaadim di wax, dem ci liiru di wax, wala yooyu baaxul.
Bien vrai, erreur arbitrale am na. Waaye pour man violence dara cautionné wu ko. Et yéen mbër yi mu mel na da ngeen a xaw a négliger niveau de violence, te pour man loolu pare na pour moo gën a gaaw ci rey lamb.
Moom laa ni dama ne keroog bu arbitre jëloon décision bi am, supporteru Reug Reug dañuy ñibbi ci jàmm, supporteru Sa Thiès dañuy ñibbi ci jàmm. Te dafa am violence yoo xamante ni ñun ñoo koy andi, am yoo xamante ne nag supporter yoo koy andi, am yoo xamante ba ci wàllu sécurité bi ñoo koy andi. Xam nga làmb ji man gis naa fa ay sécurité di xeex ay supporter, mais man pour man mun naa ñàkk. Moom laa da waxaat léegi ci biir CNG bi, war nañoo jël sécurité yi nga xamante ni tey ci homme de tenue yi ñu tey bu problème amee ñoom ñoo war a yéeg waxtaan ak supporters yi, ñu toog ñu nekk ci jàmm pour man, mais pas jël ay liif di dóor. Ñi ngay ñëpp mën nga dóor ku ne mën a tekk ndax tenue bi, mais am na koo xamante ni mënul muñ dóor te faywul. Waaw, te man pour man
avance yóbbu ko Sa Thiès Tapha Tine di nga jël.
Non, man awma kenn koo xamante ni mun naa ci wax ci dara, l'essentiel.
Déet, di nga wax nag Salif.
Si doo xaaral ma ñëw rek.
Bombardier la bëgg.
Bombardier la bëgg.
Lamine, may ma.
Moom Bombardier moom yàgg nañ.
Lamine moom xam naa ne yoon wu yàgg la moom.
Dañuy sànnante track moom.
Waaye li ma doon Diouf wax tamit jar naa lijjanti de. Tapha Tine.
Fadal.
Tapha Tine.
Man li ngeen di wax yëpp Moom laa njëkk a soo teg ko sama kanam bi.
Tapha Tine Diouf di wax. Tapha Tine.
De dama ne li ngeen may wax nii.
Waaw.
Sóoroon naa baat yëpp teg ko sama kanam. Mais ñi fi nekk bëri nañu.
Waaw.
Ku ma Yàlla booleel dinaa bëre ak moom.
Bombardier la bëgg.
Yow nag Bombardier nga bëgg yow.
Non, dama ne Bombardier noo ko bëgg a rey mu dee.
Dégg naa lool de.
Dama ne ñi ci des ñëpp.
Waaw, kon fooy amee jabar?
Man.
Yow nga nopp doomi Bombardier ji bëgg
Nobu ma ko de, moom moo ma bëgg a forcer doomam. Xam nga nit dina la bëgg.
Waaw.
Ba bëgg sax yow bokk ak yow benn deret, benn famille. Bombardier bu doon sagoom du bale sa koy jur. Loolu moom wóor na ma.
Ah.
Mais nag sama fils la.
Ndeysaan.
Sama fans la.
Ndeysaan.
Waaw, sama fils la, sama fans la.
Ñu gis laal nañ sa xaalis, laal sa adversaire tam xaalisam. Temps bi def ngeen temps bu doy waar li ñu laal sa xaalis, d'accord
nañ leen. Dagg nañ leen 1 million et quelque.
Waaw, waaye ndam jar na ko ah.
Ah.
Ndam jar na ko, am na fu mu xaj nag, mais il faut ñuy nangu tamit règlement. Waaw, mais ñoom it dañ ñuy jàppale ndax dañuy joxe dépasse chaque jour.
Ñaata la laal si yow? Dégg naa boobu léegi yaa ngi daanu ay
Dee daanu ma crise.
Am na solo.
Ama tey liñ ci def moo ëpp fuuf ka liñ ci yàq. Waaw, tey ko may Pape Mama yi nga xam ne Moussa Fall ay Ando Ndiaye, xam nga même mbokkul. Dëgg yàlla.
Jox téléphone am kooku xaw ma kana ci gaay yi. Aja.
Waaw, aussi tamit di nuyu sëñ Ousmane Ndiaye bu sëñ Mansour Ndiaye. Da lam xaw ma gàmm jëm xel bi dimanche la, di ci woo ñëpp nag.
Gàmmu gi de li nga ko publier bari na.
Waa, gàmm ko daf maa ñor. Sëñ Ousmane sama Ousmane la. Sama Ousmane la. Mais daal maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Baaw bokk caam aussi maa ngi koy sant. Autorité Guédiawaye yëpp maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax, parce que tamit ñoom ñëpp dañoo ñëw seen doole mi Aliou Sall, monsieur le maire Ahmed Aïdara, Néné Tall, maire Assouma Diatta bu Kër Massar aussi da cee taxaw. Ki nga xamante ni nag mooy Lat Diop, ministre de l'ONAS, moom ñoom ñëpp.
Directeur LONASE.
Waaw, directeur LONASE.
Yéen ko ministère nga de.
Sa xaritu chrétien bi.
Am na benn vidéo boo xamante ni peut-être dina leen ko jox. Mi ngi ci site bi.
Ndeysaan.
Dafa dem pour waxtaan ak yaayam.
Ndeysaan.
Waxtaanul sax ak yaayam. Dafa dem pour yaayam ñaanal ko. Suñuy paree nag, incha Allah dinañ dem ci sëñ bi, sëñ Abdou Karim.
Sëñ Abdou Karim nga ko yóbbul.
Waaw, moom fa laa jébalu lépp lu may def. Incha Allah dem na tey ci fajar gi.
Dem na Touba.
Déedéet, dem na seen dëkk.
Seen dëkk.
Waaw, bëgguma wax dëkk bi quoi en fait.
Ah, bëggoo wax dëkk bi.
Mais dem na seen dëkk pour wuy yaayam, Pour yaayam sànni ko ñaan.
dëkk bi moom. Waaw.
Su paree moom day dellu si bu ñëwee ñu dem Touba incha Allah.
Nga yóbbu ko Touba.
Ba pare ñu ànd incha Allah.
Ah waaw, kay délégation.
Merci beaucoup, jaajëf.